Tombeek Tabaski ñu ngi ànd ak yéen fii Touba Fall. Nag gis ngeen bâtiment bi ngeen gis ni mu nekk nii di daanu rek ak tabax yi yépp. Ngeen gis ni tabax bi ñu jàkkaarloo, Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom moo ko fi tabaxoon ci jamono rek. Gis nga fii nag la Serigne Cheikh Rokhaya Fall di waaje rek pour fas yéenee génn dem ci julleekaay bi. Gis ngeen bâtiment bi fii moo nekkoon néegu Serigne Modou Moustapha Fall. Gis nga ci biir noonu boo duggee rek foofu tamit néegum la woon, foofu sax la wàccee liggéey. Gis ngeen tabax bi tamit Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom moo ko fi tabax rek. Ngeen gis ni fii nag gis ngeen ñu lal sëriñ nii rek di xaar Serigne Cheikh Rokhaya Fall génn si rek pour fas yéene jaar ci kaw sëri, daal di génn ci ëtt bi ànd ak mbooloo mi daal di wuti ci jullikaay bi. Gis nga nag fii nag la Serigne Cheikh Rokhaya Fall génnee ci biir kees gi fii nga xam ne ni mooy keesu Serigne Modou Moustapha Fall rek. Gis nga Serigne baa ngi nii nag di yëpp tamit téere bi ñu ko jox nga xam ni moom la ñu fas yéenee def xutba si julleekaay bi rek. Serigne bi nag kon fii la génnee bu 10 waxtu jotee ba tegal 30 minute rek ci la Serigne bi daal di génn ci ëtt bi pour fas yéenee nag ànd nag ak mbooloo mi wuti ji jullikaay bi. Ndax waa Touba Fall balaa ñuy julli dañuy xaar ba waa Touba julli ba noppi, nga xam ne ni ñoom ñooy njëkk julli. Bu ñu jullee nag ba pare, ñun Baye Fall yi ñu soog a julli fii ci Touba Fall. Gis nga nag fii nag la sëriñ bi génnee ci ëtt bi fekk fi mbooloo mi, ñu fas yéenee jóge nag ci kër gi wuti ji julleekaay bi. Suñ fa àggee def ñaari rakk comme na ko suñu borom diglee. Bu ñu fa noppee tamit daal di ñëwaat fii ci biir kër gi rek, nga xam ne ni fii la sëriñ bi nag di ñaanalee mbooloo mi, daal di rendi xaram moom it, ku nekk daal di dem sa kër tamit daal di def sa tabaski comme nuñ ko diglee. Gis nga nag sëriñ baa ngi nii nag di wax mbooloo mi aywa jekk leen waaj leen ñu daal di wuti ji julleekaay bi. Kon tabaski bu 2010 mu tombeek le 17 novembre 2010. Gis nga nag sëriñ bi la ñu jiital nii rek comme mag la, sëriñ Abdou Sakor Mbodj mu ngi nii nag jiitu, nga xam ne day wa dem ba ci buntu kër gi mu dugg ci wotoom nag daal di jiitu wuti jullikaay bi. Sëriñ bi topp ci gannaawam ak mbooloo mi. Suñu àggee rek daal di def julli tabaski bu 2010. Kon ñu ànd ak yéen fii ci Touba Fall ci tabaski bu 2010.
Garab yooyu.
Waaw, sàppe si ngeen góorgóor mu maase mbagg ak mbagg.